Mooy fa Sëñ Fallu nekkoon, ku dul Sëñ Tuubaa joti woo fa. Waaye ba muy dem it, Cheikh Ibra la àndal, mu leeral ko ba mu yegg ci Sëñ Fallu. Mu doon ko faa sàggu.
Déggal loolu.
Waaw, loolu mooy ba dara dul ba ca asal. Waaw, waykat dafa lu Yàlla atte ci asal, amul leneen lu koy toxal, muy kamu folli mbaa mu fal, kay jàdd mbaa kay aw ndigal. Kon ca asal la Yàlla programme woon loolu ni lii dana am. Waaw, muy leeru Alaaji Fallu Mbàkke fa mu nekk, Sëñ Tuubaa dox ba yegg fa. Waaw, ba mu fa yeggee sàkk ko, Sëñ Fallu moo sàkk woon ni ci weer wi lay ñëw jamono, muy Kazu Rajab. Boo demee ci biir Nuur daal ni Kazu Rajab akrama ni am na fa. Kitaabu rabbi innaka al kitaabu wa fii xaal ba buntu ba jeex, boo ko seetee Kazu Rajab akrama nii la ko Sëñ Tuubaa tënkee. Kon teraanga jooju Alaaji Fallu Mbàkke rek la ciy jublu woon. Muy am ku toll ni Sëñ Fallu doy na teraanga ci suñu borom. Ndax boo demee ci ma faatil bisi bi Sëñ Fallu, Sëñ Musaa ñi ngi doon jàng, yaa faadilan faddalahul xalaaxu yaa man bi faaraxanit imlaaxu. Yow mi nga xam ni ci ma la jotee rek laa tàqal ko ma xar yàpp. Muy Alaaji Fallu Mbàkke ba tey foofa moom rek dafa Sëñ Tuubaa di junju lépp ci ñëwug Sëñ Fallu. Waaye ci boole gi Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa, li leen Sëñ Fallu, Cheikh Ibra ak Sëñ Fallu, li leen suñu borom boole mooy lépp Sëñ Fallu Cheikh Ibra ko njëkk a wax.
Moo ko njëkk a annoncé.
Waaw, moo ko njëkk a annoncé. Aljuma tey Kazu Rajab la takku, jundun ilayhi dal ko mbër may bàkku. Nee nañ keroog daam dani bees ko nàmpal, fekk jant bi sa fes ko jox toqental. Bisub keroog wax na rasulullahi ñëw na fi ngir juddoom nga doonullahi. Inni ya Abdullahi moom la Isa waxoon demem ngi lay garaw na buusa. Wur ba defoon ba mën a wax ci biibul moo def keroog ba mën a woor amul lor. Bi kax taway naa maa lahu nastaaxu sala alaykum xam ba bis ba dellu si ñu daal koy ngénte làmpa ni liir bi dana toog bay atte. Kon Sëñ Fallu dana toog ci toogu Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra ko njëkk a wax.
Déggal loolu.
Làmpa ni liir bi dana toog bay atte.
Loolu leer.
Kon loolu Cheikh Ibra ko njëkk a wax. Moo njëkk xam ne ni Sëñ Fallu bi dana toog ci toogu Sëñ Tuubaa ci genn jamono. Kon moo njëkk a def annoncement bi. Maanaam ki juddu tey nga ne dana toog ci toogu Sëñ Tuubaa.
Xalaas.
Xam nga loolu.
Moo xam li xew.
Daa xam li xew.
Daa xam li xew. Lampa ni biir bi dana toog ba doon nag sëriñ bu mag bi moo ko tudde Fadilu mu yor nga ne doon faridun kaamil. Seex Bamba ab junñam li mooy ni fallu ko noppi ma foolu mbaa muy jeexlu. Kon ba mu gënee jamono rek Seex Ibra ci njëkk a joxe ab xisa ci ni dana toog bay àtte jamono. Muy Alaaji Fallu Mbàkke. Ba tey ci biir boole kooku nga xam ni sëriñ bi da koo booleeg suñ borom, da koo booleeg Sëñ Fallu ak Seex Ibra, loolu dëkkut. Ndax yaakaar naa di ngeen ko su bari Sëñ Seex Sëñ Fallu ci magam waa wax ni ñaar rek laay roy ci kaw suuf. Muy Baay Ibra Faal ak suuf. Daal ni Baay Ibra Faal ak taalibe laay roy ci moom, suuf nag ak muñ laay roy ci moom. Kon ba tey loola it ak boole la. Bokk na ci boole it.
Cheikh Ibrahima ko ni man maay suuf.
Waaw, boole na ci boole it. Keroog bi Sëñ Tuubaa moo woo Sëñ Fallu mu dikk, mu ne ko demal ci sa Baay Ibra Faal jàng fa taalibe bi 3 weer. 3 weer demal jàng ko fa taalibe. Te booba fekk na Sëñ Fallu mokkal na alxuraan, jàng na xam-xam, doomi Sëñ Tuubaa la, sëtub yonente bi la, ab shérif àqan la, ngënilul Yàlla, waaye dana ko demal sa Baay Ibra Faal.